لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Kii mu ngi noonu, image yi rafet yi ngeen di gis ni tabarkàlla macha Allah. Mu nekkoon tey premier jour weeru koor, Seyda Maskoura Mbaye Umul Fayda doon defal ay ñaan waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, tarkalla macha Allah, boole ko ak tàndarma yi nga xam ne ak suukari koor yi nga xam ne daana ko dimbale daara yi, tarkalla macha Allah. Moom ngeen di gis suukar saa ngi noonu ak tàndarma yi, tarkalla macha Allah. Yàgg na ko def ay ati ati at, te loolu ñun ay témoin lañ ci, tarkalla macha Allah. Ñi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Gërëm suñu nijaay Aliou Thioub, oustaz Basir Thiam ak mboolem sang yi fi teew, góor ak jigéen ñëpp rek, Yàlla def leen seen sàkkuteef, tarkalla macha Allah. Mbégte ak kontaan la ñuy ànd ak di leen jaajëfalee ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala seydina Muhammad wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaaril azim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi def tawassul ci sunu sang bu tedd bi, Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, di ñaan Yàlla mu gën ñoo tàcc ci barkeem, te di ziyaare sunu xalifa bu tedd bi, Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, ak imaamul Alfayda Tijaani, muy imaam Cheikh Tidiane Alioune Cissé. Ñu ngi nuyu pay bi yëpp nag bu ma ko waxee, waaye nag di ziyaare mbokki jaamu Yàlla yi fi toog, di ci jiital sunu xalifa boobu toog ci seen wet, muy Alaaji Modi Mbay, jóge ca sanc Aliou Mbay, mooy sunu mag, mooy sunu taaw. Tey jii moo mag ci sëtu maam Ngalgu Biraan yi, te Ngalgu Biraan moo taawloo Alaaji Modi, teg ci Mor Maane Mbay, teg ci sëñ Aliou Mbay mii di way juram moom, teg ci sëñ Baaba Mbay mii di way juri kële. Kon wone ne ñu ni neen ñoo fi daje, ay mbokki kese ñoo fi daje. Jotaay bi li ko wuntu, daaw dama at mu jot damay jàngal sama baay kaamil 1er janvier. Defe naa ne ñoom ñi ñëpp ñëw nañu. Bi ñu dajalee kaamil yi, ñu am 222 kaamil. Yow Oustaz Bachir yaa ko xatmu. Sama yaay ooma ci néeg bi, mu ngi toog fii di dékku ñaan, ne ma ñaata ngeen am? Ma ne ko yaay, am nañ 222 kaamil. Mu ne ma alhamdulilah, toogal. Ma toog. Mu ne ma ndegam sa baay ngay defal li, xam naa ne boo fi jóge, bu ma fi jógee doo ma bàyyi. Moo tax le 1er janvier bi ma daan wàcceel sama baay kaamil, ma ne dama koy jël boole ko ak sama bosi yaay, mu nekk benn bés bi. Boo xoolee turi góor gi laa njëkk a bind, Alaaji Moor Maane Mbay, ñu naan ko Mouhamed Mbay, moom la ñu njëkk a bind turam ci jotaay bi. Ay bokkam yëpp a ngi nii toog, jóge nañ sanc Aliou Mbay, sanc Baaba Mbay, tey ba Mbayeen, Mbayeen gi caaxo, kër wàkk ja fa mu tëdd kenn desul. Alaaji sëñ Babacar Mbay Njaay ma le toog, moom itamit sëriñ daara bu mag la, xamante ngeen bu baax, ndax daaw bi ngeen fi dajee nemmeeku wante woon ngeen. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant Cheikh Oustaz Bachir Thiam mi nga xam ne Yàlla seede na ne dama foogoon ne teel na koo yëg, ndeke teelu koo yëg. Man gëm naa ne bu ma ko yëgle woon dina romb fii, waaye dama nekkoon ci ay situation voyage diggante Amérique ak Ndakaarook daw beeg dellu si beeg ay gan ak ay kii. Xam na li may wax, Sëñ Omar Ndiaye ma le toog xam na li may wax. Xat-xat jamono yooyu laa nekkoon di daw. Defe ne message yi ma def jàllale naa ko, ndekk message yu bëri jàllul. Waaye macha Allah, terewul Yàlla may nañu, am nañu tey nombre bu yaatu bu kowe, te gëm nañ ne bu ñu fi Yàlla bàyyee ba beneen at dinañu ko gën a yaatal. Maa ngi jiital nag ci famille sama néegu ndey, moo tax ma mujjee ko, ndax baay moo jiitu, doom ci baay lay njëkke soog a wàcc ci néegu ndey. Ma di ci jiital nag sama mag bu góor, sama taawu yaay Alaaji Tijaan Njaay, moom ak njaboot gi yëpp. Bu ma ko tuddee, tudd naa askan wi yëpp. Sunu yaay a ngi nii toog di yaa ndey Binta, topp ci sunu yaay, moom itamit ñu ngi koy ziyaare, di ko baalu àq ci koor gi, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ci sunu wet. Alaaji taxawu nañu, bàyyiwuñu, Jàppale nañu lépp loo xam ne war na ci diggante baay ak doom wala nijaay ak doom wala mag ak rakk, taxawee na tànk yooyu. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm sunu mag Adja Awa Yombe Ndiaye, di gërëm it sunu nijaay Souleymane Ndiaye ak sunu nijaay Waali Ndiaye ma la nga xam ne mooy denc soxna Awa Ndiaye. Di gërëm it sama rakku yaay yi nga xam ne dañu bëggante woon ak sama yaay nekk ak moom. Maa ngi ciy jiital sunu nijaay Souleymane Gueye, nga xam ne doom sax bu ko daan tudd sama yaay ko naan tuddeel diw, ba moo tax caatam mi mujj a am la mooy sama turandoor yaay, ndax sama yaay da daan tuddee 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 ba ne bii nag teg naa ci sama loxo. Kon kooku jox na magam cër, te bi muy génn àdduna dañ ko waajal mu war a dem Màkk ànd ak sama yaay. Ba ñu ne alxames bii di ñëw bu dellu see la ñuy dem, alxames ja mu feebar gaañu àjjuma, biye ba moom lañ jox Alaaji Tijaan mi mu demee ko aj ànd ak sama yaay. Ñu ngi koy ziyaare, njabootam yëpp ñëw nañu, ñoom itamit jóge Thiès. Di nuyu sunu tante yi toog nga xam ne ñoo fi nekkoon ak sama yaay di wéttalanteeg ñoom, muy yaa Adama Ndiaye ak yaa Awa Ndiaye. Mu ngi jóge ba Nioro, kële nga jóge ba Sibassor, fi la fanaan biig. Di ziyaare njaboot gi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko Ndakaaru, ñi bàyyi ko fu ne, ñu bàyyi ko fu ne, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen baalu àq. Xam nañ ne tey xat na, sunu taawu ba tey sunu baay tey ki mag ci njabootam gi mooy sëñ Ablaye Mbaye, mu nga ne toog ànd ak Alaaji Mbay jóge moom itamit sanc Baaba Mbay. Alaaji Mbay nga ne jóge kër Wàkk Ja, moom it fan yi yëpp daanaka moom it ci lii rek la nekk, mu def ko muy itteem. Bu ma paree nag ma soog a ñëw ci kii nga xam ne mooy sunu goro di kër Samba Caaji, nga xam ne sama yaay bu meraan sax takk bagaasam na damay ñibbi kër Samba Caaji. Ñëw waa kër Samba Caaji yi ñëw nañ, ak waa kër Demba yi ñu ngi fii toog, ñoom itam ñëw nañu. Maa ngi ziyaare nag Chérif, ziyaare naa la Aydara, ziyaare naa la, ziyaare naa Hachim Chiri ci yow, ziyaare naa sa maam wala dul xaaj mi nga xam ne moo fëggoon buntu pey bi ne taxaw leen xaar leen, mu ngi nii di ñëw agsi na. Ñu ngi ziyaare sa maam moomu nga xam ne mooy wayjuru wayjuram bu jigéen, Mouhamadou Michiri mi nga xam ne mooy wayjuru Haj Michiri, ak moom wayjuram bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Ni mu bokkee ak Cheikh Ould Khayri, wayjuru Cheikh Ould Khayri bu jigéen, ak wayjuru Haj Michiri ak wayjuru Cheikh Mouldu Nene mi ñoo bokk ndey ak baay ca Matte Moulana. Ñu ngi leen di wala du Haj di seen wayjur bu góor. Ah, Cheikh Bachir dem nga ba foofu, waaye jëlee nañ fa xaal bu neex boo xam ne duñ ko fàtte mukk, ànd ak Ayda Faye, ànd ak sama yaay Adama Ndiaye mi ak Rakki Sekk. Ah, jotaay bu rëy bu neex boo xam ne dañ demoon gàmmuwaat foofu ca Matte Moulana, muy jotaay bu am solo. Waaye dama am daara joo xam ne moom laa nekkal, daara yi ma nekkal fii muy oustaz Abdou Malik mii ma jàkkaar lool, nga xam ne dafa jël njaboot gi yëpp jëñax ma ko. Alxames bu jot ñu ñëw jàngal ñu si fi kaamil. Ñu ngi koy gërëm di ko sant jànq, gis nañ taxawaay bi, yal na ko Yàlla yàggal te barkeel ko yaa rabbi. Di gërëm itamit ah wax dëgg Yàlla oustaz Amath Ndiaye mais nga xam ne ba ma nijaayam booleeg moom, bu lëg jotee ci alom na ko gërëmee cooy. Sëñ Aliou, yaa baax, yaay gor. Kër gii kaamil yi ñu fi njëkk a jàng, juróom-ñaari kaamil nga jiital balaa kenn di ñëw, te kenn yëgalu la ko, da ngay génn rek di romb. Xaw ma woon sax ne fii nga dëkkee, te mbokk nga, xaw ma woon ne fii nga dëkkee. Ngay romb rek gis chauffeur bi mu ne la biig lañ fi fanaan si, tey lañ bëgg a samp sanc. Nga daw jëli daara ji ñëw def juróom-ñaari kaamil bala kenn di agsi, jël taalibe yi teg leen ci sama loxo, ñoom it ñu am kóllëre lool nekk ak man, fu ma leen soxlaa rek ñu daw ñëw. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal ànd bi te barkeel ko, ñu yokk ba yëg ko ci.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Kii mu ngi noonu, image yi rafet yi ngeen di gis ni tabarkalla macha Allah. Mu nekkoon tey premier jour weeru koor, Seyda Maskoura Mbaye Umul Fayda doon defal ay ñaan waajuram.
Bu góor ak waajuram bu jigéen, tarkalla macha Allah, boole ko ak tàndarma yi nga xam ne ak suukari koor yi nga xam ne daana ko dimbale daara yi, tarkalla macha Allah. Moom ngeen di gis suukar saa ngi noonu ak tàndarma yi, tarkalla macha Allah. Yàgg na ko def ay ati ati at, te loolu ñun ay témoin lañ ci, tarkalla macha Allah. Ñi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Gërëm suñu nijaay Aliou Thioub, oustaz Basir Thiam ak mboolem sang yi fi teew, góor ak jigéen, ñëpp rek Yàlla def leen seen sàkkuteef, tarkalla macha Allah. Mbég.
Càmmiñ nga ne toog, baal leen ma ak yéen njaboot gi ci kër gi yëpp nag, ku ma ci tudd rek na xam ne mu ngi ci sama xol. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Ngeen may ma nag, dama am gan gu jóge Dakar tudd Aïssa Diagne, Aïssatou, maam Aïssatou Diagne, mu nga ne toog, ngeen ziyaareel ma ko, mu nga noona ñëw na ci ziyaare maamam yi moom itamit. Ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla màggal ko moom it te barkeel ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz, nuyu naa la, ziyaare naa la, gërëm naa la. Alhamdulilah Diouf, merci, jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa salim. Maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Di ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndaxte li tax ma wax ko mooy kiy waral bés bi dafa bëggoon lii muy Alxuraan karim, da ko bëggoon lool ba tax na fu mu toll, kër gu mu munta nekk, mu ngi sàkk ñu ko fay jàngal. Ba fii nii Oustaz Ahmed Ndiaye mii moo ko mujj a warloo alxames, alxames bu jot mu ñëw di ko jàngal. Am na yeneen daara yu fi daan aw tamit, ku ci mel ni Oustaz Aliou Thioub tamit daan na fi yónnee ay daara, Oustaz Bassirou Thiam daan na fi yónnee ay xaleem. Kon nag lii daf fi yàgg. Kon nag Alxuraan nag ku ko bëggu ci sa xol, am naa yaakaar ne Alxuraan dina la taxawu ka ba fa mu waree ca kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag ñu ngi am njort bu baax ci ne incha Allahu rabbi kaamil yi ñu fi jàng di 191 kaamil, Yàlla dinañu ko nangul, Yàlla dinañu ko defal. Ñaan yi fi Oustaz Bassirou Thiam ñaan, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk kun fayakun. Wax fi lu ëpp nag li Oustaz Bassirou Thiam wax dina jafe. Wax fi lu ëpp lu Oustaz Aliou Thioub wax dina jafe. Waaye nag ñu ngi sant di gërëm mbokk yi, di gërëm mbokk yi bu baax, ndaxte taxawu nañu depuis bi yaa abi gaañoo ba léegi, ñu ngi leen di gis. Commencé ko ci yaa Ndey Binta Ba mi nga xam ne bi suma yaay gaañoo jël na ay bagages am ñëw toog fii uuf ñu. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram, di ko ñaanal mujj gu rafet. Suñu tante yi nekk Sibassor, tante Adama Ndiaye, tante Khady Ndiaye, tante Olimati Ndiaye, suma tante bi nekk Nioro di suma tante bopp, tante Awa Ndiaye, ñu leen di sant leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg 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 ànd ak wér. Suma ay nijaay Sibassor Gandiaye, mu nijaay Badara Ndiaye, di nijaay Souleymane Ndiaye, ñu leen di ñaanal ñoom tamit gudd fan, wér gu yaram, te ñu yàgg fee taxawu mbokk bi, mbokk yi, di ñaanal seen papa, di ñaanal suñu mbokk yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant tam xale yi yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim di nga juum wala da nga fàtte. Xale yi nag muy commencé ci njobootu Seyda Moussoukoro, suma njoboot, njobootu Seyda Awa ak suma nijaay Souleymane Gueye ma ca Thiès, nga xam ne mook suma yaay ñoo bokk benn ndey. Moom dafa dëddu àdduna depuis 2011, waaye njobootam ñu ngi fiy teew. Suma yumpaañ Njaay Jóob léegi la ma oo di nemmeeku fañ fuñ toll, te doom ji Ndey Binta Gueye mu ngi nii toog. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xanaa wax ji mënu bari ndaxte li ñu war a wax yi wax nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal. Li ñu fi ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, ñu teewe ko ay déwéni déwén te rafet fekkee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñaan Yàlla kaamil yi ñu fi wàcc yëpp, yal na ko Yàlla barkeel. Yal na ci seeni borom jot. Te buñ ko jotee, yal nañ ko jotee ci aljanna firdaws. Yàlla mën na ko, am na ko, yal na ko Yàlla def. Ñu ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo wàcce kaamil, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla weral seeni cër, yal na Yàlla yokk seen xam-xam, yal na yokk seen daraja ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci bés bi. Bés bi ki ko moom ak ki ñu ko jagleen, wallahi jar na ko, jar na ko, ëpp na ko sax.
Dafa nekkoon koo xam ne muy soxna Abi ku doon defar ak bokk la, ku bëggoon Yàlla la, ku bëggoon sëriñam la, ku bëggoon ak njobootam la, mos ta fekk lu yàqu. Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay, te Yàlla dina ko fay. Man mi de di wax ak yéen nii, ci kanam laa gune ba ni ma màggee, ba ni ma saxe ba jaaw, waaye mosuma gis lu naqari loo xam ne ni teg na ko mbokkam wala man mii, surtout man. Soxna Abi yal na ko Yàlla fay. Soxna Abi ku baax la woon, soxna Abi ku bëggoon mbokk la, soxna bu Abi ku bëggoon Yàlla la, ku bëggoon sëriñam la it. Kon lii jombut ko, ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xaajana, yal na Yàlla yóbbu ko ci aljana fi dawsiya. Nga xam ne mooy njaboot gi fi des. Man ci suma wàllu bopp maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla wéral seen i cër ci barke Rasulullah. Ah, wax dëgg Yàlla li ma am fii, ah, Yàlla ak Ousseynou Ndiaye mi nga xam ne tey mooy seen kilifa fa la fàqe ko, moo tax li ma fi am tey ma am ko. Kon moom itamit ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla xel ko àjjana ak njabootam yëpp ak ay soxnaam. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Ousseynou Ndiaye moo ma yar ba ma toll ni ma toll. Kon wax dëgg Yàlla mu am ma ebone lu ma am gannaaw Yàlla moom la. Man toll woon naa jamono dañ ma naan ndax sa yaay moo la jur. Li ko defoon mooy dama taxawoon ak Ousseynou Ndiaye ak Awa Sarr, taxoon ñu bari dañ foogoon ne ndax Awa Sarr moo ma jur. Kon loolu ah wax dëgg Yàlla war nañ ko wax ba ñëpp xam ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yërëm leen, na bul Yàlla boo leen yërëm, yal na bul Yàlla tabal leen àjjana, àjjana fi sa. Adja, ñoo ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñoo ngi lay Yàlla ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wér say cër. Ah, parce que lii ah bu fi amee gannaaw Yàlla yow ak say rak, yal na Yàlla taxawu leen, yal na defal sutura, yal na def barke, yal na may wér ak wérle, mucc ak muccule, yal nañu ko Yàlla defal ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Kàddu waaye balaa loolu ma def ñaari baara ngeen jégal ma ko ndax mag ñaa ngi toog, du yar du teggi ñu jiital kàddu. Kii xatmu bi ni mu ko jàngee ak ñaan jim ci teg, ñaan gi ku dégg ñaan gi ni mu fasaayee dara dootu ci topp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fanu gudd, wér gu yaram, wërsëgu yaatu yaatu yaatu, ndax dafa bokk ci ilimaani dëkk bi. Dañ soxla mu gudd fan, mais dañ soxla ta mu wér, mais dañ soxla ta mu am wërsëg ak xarinaam boobu. Ma ñëw rek tuuti ci kaamil bi, ñi nga xam ne ñoom lañ bind ci fooy bi, ma am ci ñu ma xam ñu nekk ay jàmbaar trop. Ma njëkk tudd nag sama bopp mooy suma maam Abdourahmane Ba. Ma xam ko xam góorgóorlum ci jaamu Yàlla am. Tey buñ ko wàcceel kaamil fi ma fekkee ko, wax dëgg Yàlla war naa ci seede tuuti. Mu nekk jaamukatu Yàlla, nekkoon muqaddam Baay Ñas ku bëgg Baay. Ñu teg ci ba tey itam suñ beneen maam, maam Ousseynou Ndiaye. Man tam bu dee ñaari fan sax dund nañ ko. Ma am sant Yàlla. Léegi maa ngi ko fàttali doomam bi, moom wax ne mu ne ma Dakar ba Kaolack fu la neex dëkk lépp dana fees. Ma ne ko chaque jour ma gën a gis firnde boobu lu koy lu firnde loolu. Loolu ci xeetu sant Yàlla yi. Te ñooñu bu ñu leen ñaanal tey ban dëgg-dëgg tey bés la boo xam ne bés bu am solo la. Tegaat ci beneen rek mooy ndey mbili gi, suñ bàjjan, suñu yaay, suñ ñëpp ufoon ñëpp, di yaay ñëpp, di bàjjani ñëpp, di maami ñëpp. Xamoon ko ci dëggu, waaye xamoon ko tamit nag ci jaamu Yàlla. Tey alquran mu ne faskuruni askurkum, Yàlla mu ne tudd leen ma, ma tudd leen. Beneen aaya mu ne faskuru laha sikran kasiran, tudd leen Yàlla lu baree baree bari. Bon xeeti bu ragal taxul ragal guddal ñu indi ci lu baree bari yoo xam ne teg bés bi tegtale na ko, waaye ci darajaay yaa bi, waaye ci mbaax ak yaa bi, waaye ci góorgóorlu yaa bi. Man ba ma koy xam kursu junne laa ko xamee, te man na lu fekkee matu fanweeri at yi manqué na tuuti lay doon. Te kurusu junne laa ko xamee ba ni muy génnee àdduna. Semaine bi ma mujj a wax ak moom ci li muy wirda, yaakaar naa semaine boobu ci la génn àdduna. Bon ñu mujj a waxtaan ak moom ci jaamu Yàlla, man bokk naa ci. Ma man ci nekk témoin. Nit nag boo xamee ci lu jege fanweeri at nga xamee ko tudd Yàlla, salaatu ala nabi, salaatu fatihi, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, 16641, dëgg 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 ci loo xam ne daf ko saxoo ak koor gu dul jeex, dappetoo koor. Ñu xam ko tamit ci dëgg, ndax wa qulil haq walaw kaana, ku ko ñemee ci dëgg nga ko ñemee, ku ko ragal ci dëgg nga ko ragalee. Bu waxee taane yow ba teen Tey soo ñemee encaissé da nga encaissé, boo ragal encaissé da nga encaissé. Kooku nag tey lañ fi dajal di ko ñaanal Yàlla. Mais dëgg-dëgg tuddkat Yàlla lañ doon ñaanal Yàlla. Yàlla moo ne bu ngeen ma tuddee ma tudd leen, waaye mbooloo mi dajale leen fi du caaxaan de. Ci jamono ju xat gi, ci heure bii nii, ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Ma ne képp ku ma defal, man hamila saalihan fali nafsi, lu waaye di def nag ba nga koy def nit ñëpp, nit lu mu rawee nit ñi ba nga koy def booba ñëpp nga xool. Waaye nag après xaflatu mooy sag, mooy jàpp nit ñi. Waaye dëgg-dëgg yaa bi jaamukatu Yàlla woon, jàmbaar la woon, tuddkatu Yàlla woon, nit ku baax la woon, nit ku yaatu la woon, nit ku uufoon ñëpp lañ. Ñëpp nag, kenn nag, kenn nag, kenn nag, bàyyitoon kenn. Waaye dëgg-dëgg ñaan yoon bi yal na Yàlla jotal leen ko, yal na ko ful dayoo fulandi ci barke alquranu karim. Li kii ñaan duñ ci tegaat dara. Jox sun mag, sun xalifa ñu ñëpp, Alaaji Mody Mbaye.
Xab bi jaay Mustafa. Soxna si Yàlla na ko defal, Yàlla na ko Yàlla defal xuratal ayni ci jami harakatiha wa jami sakanaatiha wa jami layaliha wa nahaariha wa hayatiha wa mamatiha ya rabbi. Yàlla xam na ko, mën na ko, Yàlla na ko def, Yàlla na ko ko defal, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit biir mu tey du jot barke alam sala sidna do ala alihi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon di joxe suñu mbégte, di ñaan Yàlla ndollal. Mbégte bi li tax ñu di ko joxe mooy kër gii ba ko boromam di wut, lam ko doon fondement xew, bis bu ne ñu gis ci ak yokkute. Gàmmu bu jotaan dalluwaay faraan jafe, di toxalu di dem ak a dikk, mu ne bëgg naa kër Baye Niass foo xam ne ni wàccuwaaye gan di fa nekk. Bëgg naa kër goo xam ne itam dama fay dundalee diine. Bëgg naa kër goo xam ne itam dama fay teralee sama waajur muy jàkkaarloog jumaa ji di dama ko ñëw. Loolu am na, ndax waajuru jigéen bi dund na fi ab diit boo xam ne heure bu miri na noddee dégg na nodd gi. Kon la mu bëggoon am na. Daluwaay nit yi yónni gani yónnent bi itam wàcc nañ fi waxtu wu nekk. Kon loolu am na. Waaye li ci gën a neex mooy ràbbalante mbokk gi ak nit ñi bim ko ràbbalante ci kër gi. Ndax yaakaar naa ci famille yu fasanti ko bari na ñoo xam ne fii lañ gën a dajee, gën a xamante, gën a nemmeekuwante, gën a jëflante. Kon yéene ba nga xam ne moom la yéene woon pour def ko, Yàlla may na ko ko. Yàlla nag am na ndollal, Yàlla na Yàlla dolli. Yàlla ki nga xam ne nii kum jox kenn mënu laa xañ. Yàlla na Yàlla joxe ndam ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Yëngatu yeeg dal yi ak sembu yëpp, ndimbalal Yàlla moo ci am doole. Yàlla na ci Yàlla def ndimbalal. Kër gi kër gu wàccuwaay la, waaye ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam nga sol na daal dugg fi, Yàlla na Yàlla faj sa aajo ak bu mën a doon ci saayir ak ci baatin. Lépp loo xam ne mooy tiitaange, Yàlla na Yàlla dàq ko. Njaboot gi nga xam ne ñoo fi juddoo ak ñi fi yaroo, ñoom xàmmeewu leen. Kenn ku nekk ci ñoom Yàlla nga gis sa bopp ci yokkute, muy ci xam-xam, muy ci wërsëg, muy ci barke. Di gërëm bu baax itam Cheikh Bachir Thiam mi nga xam ne ba ñuy fondement di àndante ak moom ca Dakar la woon, doogutoon fii ci diine ak ci tariixa bi. Waaye amul lenn lu Seyda di xewle te duhut ne tey jii ma dafa bàyyi ay gan léegi ca këram. Waaye biñ ne ko pare na, ñu ngi waaj a xatmu, daf leen a tayle foofu pour ñëw. Muy wane ne ku dégg kàddoom da nga xam ne borom xam-xam mooy wax, waaye ku dégg kàddoom da nga xam ne xol bi mooy wax. Yéen li muy làmmiñ bi di génne, li ci xol bi moo ko ëpp. Ndax ñaan gi foog naa ne amin rek lañ ciy teg, waaye nit mënta a teg ci biir ñaanam gi loo xam ne nii duxu ne ñaanu ko woon. Kooku nag borom xam-xam bu mel ni moom, oyofee ni moom, amee yéene ni moom, nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wérle. Di ñaan Yàlla itam mbooloo mi nga xam ne ni fasantikoo nañ ay gox ñëw fi, kenn ku nekk Yàlla nga gis sa bopp ci faju xaajo, ci sa bopp ci wér, ci sa bopp ci xel mu dal, ci sa bopp itam ci luy faj say soxla, waaye ci sa bopp, ci sa njaboot ak bopp gi. Ndax fi mu nekk nii kenn mënta ta toog di yar ak njaboot ndax soxla yu bari yi. Waaye kenn ku nekk ci ñun boo génnee, Yàlla na Yàlla huutu ci sa njaboot, niital la itam fa ngay dem, muy ci njub, muy ci baax, muy ci xam-xam, muy ci wërsëg. Mag ñi nga xam ne ñëw nañ fi te wére di nekk ci seen yaram, liñ mën a tudd ak liñ mënta tudd, Yàlla am na saafara, Yàlla na Yàlla saafara. Ndaw yi nga xam ne ñi ngi yëngatu bugg a am diplôme, bugg a am itam nag liggéeyukaay, bugg a am itam nag jàmm ak waruwaay ak dëkkuwaay, yomb na Yàlla ci barke place bii ak ñi fi dajee, Yàlla na Yàlla yombal ko. Seyda, ñu ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla na lay dëgëral, ndax boo amee ñëpp am, Boo manee ñëpp man. Sa yéene moo ëpp sa am-am, waaye nag am-amu Yàlla itam moo ëpp doole sa am-am. Kon Yàlla na Yàlla def man-manam bi ci sa biir yéene lu kawe njort nag ci saayir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla baaxal njaboot gi bañ baax, ñu ànd jariñoo ak ñoom seen ak mbaax. Yàlla na Yàlla xamal njaboot gi bañ xam, ñu jëfee seen ñu xam-xam teñ fekkee ak tal. Yàlla na Yàlla wërsëgal njaboot gi bañ am wërsëg, waaye Yàlla nañ am baat ci ñoom di jëflante ak ñoom ci teraanga. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Baye Modou Mbaye, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, waa Taïba Mbaye nag ñi ci aju ñëpp. Waaye nag jotaay bi suy taaru la ko sosoon mooy waa daara ji la. Kon tey jii bi ñu oote haatee, waa daara ji lañ ooxaat. Ñii teew teew nañ, ñi teewu itam jàng nañ ay kaamil yónnee ma ko. Ba ca Touba Fall Saloum gële yónnee naa fa ñu jàngal ma juróom benn kaamil, te dañoo bokk Yàlla ji, bokk Alxuraan ji. Kon ñu ngi ñaan Yàlla waa daara ji, yal na leen Yàlla dëgëral. Jamono ngi leen di jéem a xeex, waaye Yàlla nañ ànd ak ndimbalal Yàlla. Yàlla na Yàlla xaar leen, xaar ñi leen di jàngalal, xaar seen dëkkuwaay, xaar seen waruwaay, xaar seeni tur, samp leen te dëgëral leen, jox leen te bum leen xañ. Yàlla na Yàlla yëkkati ñooñ Alxuraan, yàlla na Yàlla sàmm ñooñ Alxuraan, yàlla na Yàlla wërsëgalal ñooñ Alxuraan, yàlla na Yàlla barkeelal ñooñ Alxuraan, yàlla na Yàlla maye ndamal ñooñ Alxuraan ba mu fees dell ci àddina bi, ci yëngatu yi ak ci dal yi. Képp ku yëngatu ci Alxuraan, yàlla na Yàlla méngoo say mbir ci saahir ak ci baatin, méngoo sa dëkkuwaay, méngoo sa dépasse, méngoo sa waruwaay, méngoo sa wet gi yaram. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Gërëm nañ lool Seyda, lii yëpp ci feeñal kóllëre yi la, ay itte yooyu am ak waa kas Achou Misri, ñoom ñëpp gis nga ko waxtu wu ñu nekkee Cheikh rek bala ñoo pare danañ ko fi gis. Waaye sa jigéen ñi nga xam ne nii itam yéen a bokk di yëngatu ci seen association yi, ñi nga xam ne nii am nañ jot fekkee si nañ, ñi amul jot itam seen xol yi ñi ngi fi. Yal na leen Yàlla suturaal. Ànd yombut, waaye jéggalante ak dimbalante ak muñalante rek mooy tax ànd di wéy. Yal na Yàlla maye ànd bi muy xel yuy nàcc lu rafet ba nga xam ne nii ku nekk dana mën a àgg fu kawe sa njot. Ku mënta jéggal ki ngay àndat, buggoo ànd ba dem dem fa. Ku mënta jéllale, buggoo ànd dem. Ku mënta def ne lu su waay defut, buggoo ànd ba dem. Waaye ndimbalal Yàlla nag bu ci duggee, kenn ku ci nekk da nga def lu ëpp sa njot. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wa zalika ala Allah bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa ma sayidna illa bi ma alimna. Liggéeyal Alxuraan gi ngeen wax ak social gi ngeen wax ak bëgg baay gi ngeen wax, ñun li ci suñ seede mooy dañoo formé daara ca caaxo ca fiur, ñu dem sémbu ca liggéey boo xam ne lot nañ ca lool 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 lool. Walaay booba soxna si maa ngi dégg tur bi bu baax a baax a baax a baax, waaye suñ mbokk Modou Sakho jottali ma ak moom ne ko maa nga ak projet boo xam ne di Alxuraan rek ko lal. Yal na Yàlla yokk leeram moom Modou Sakho moom le Yàlla jëlee na ko fi, daaw ñoo ko bokkoon, waaye ci dogalab Yàlla tey mi nga bar ma nga bar sax. Yal na Yàlla yokk leeram ak képp ku mu fa tëdd. Soxna si bi projet bi toqee ci noppam la ne ko na luñ ko lu koy defar rek na ko bind. Waaye ci sama ñeewent ma ne ko ñetti paqueti xott dana ko defar. Booba maa ngi kalkin xeddit bi liñ ci xeddee. Bi ma ko waxee mosom bi nag da nga ko waroon a wax juróom, parce que kii Yàlla rek ko ñor. Ma ne ko waaye sama làmmiñ xas na rëcc. Waaye soxna si da nga fi yàgg de, wallaay da nga fi yàgg. Wa amaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Njariñal kese nga. Yàlla la Yàlla roof biir goo xam ne lépp loo bëgg a réalité mag, yal na Yàlla roof la xel moo xam ne lépp loo bëgg a réalité ci diini ak àdduna mu mat. Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na ko def yaara bi. Yàlla boo tëlee, Yàlla boo lottu, Yàlla bu la Yàlla jéppi ba yemal xiyam bi jaay Mustafa. Sa lépp yal na ko Yàlla gërëm, sa lépp yal na ci Yàlla ànd, sa lépp yal na ko Yàlla téyel boppam ba noon ak saay-saay xaasit Yàlla buñ ci mën dara ba yemal xiyam. Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na ko defal Yàlla ci say bokk ak say dëkkandoor ak say xamaale ak képp ku la sopp. Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na ko def yaara bi. Wa ma zalika ala biasin. Bàyyi Ablaye mbale mbay maleñ ñu ngi koy gërëm parce que lii bi moo ci jotee moom la. Damaa fan semaine bi yëpp maa ngi ko nekk Banjul, waaye muy xoote di xoote di xoote ba kero xoote bu mujj fekk ma war wela bul jaabe jëm caaxo. Ma ne ko maa ngi nii bàyyi ko Banjul. Mu ne ma Adja mu Adja ne na nangam nangam. Ma ne ko bu soobee Yàlla lu ma xat-xat ak lu ma wér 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 di wér dinaa ko fekkee.
Fa tabarakal xaaliqina. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp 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 yëpp. Yal na Yàlla nangu ñaan sëñ bi soxna si. Yal na Yàlla may xat man xasana bi jaay seyl mujud. Yal na Yàlla defal xorotalaani ci mboolem xarakaat yi yaa rabbi. Yal na Yàlla defal dawaamal xorotalaani ci mboolem xarakaat yi, ci sa bopp, sa njaboot, say bokk, say dëkkandoor, sa diine, sa àdduna yaa rabbi. Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na ko def yaa rabbi. Wa maa zaalika alaa bi aziizin yusra la. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baal ñu àq.
Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam, surtout waa daara ji ak sëñ daara yi. Ah, gannaaw Yàlla daje bi yéen a ko waral, ndax seen mbaax rek moo tax nga daje fi defal Aja Musukoro lii, moom it ak mbaaxam. Waaw, ñi ngi sant mbokk yi fi tase yëpp, ndax fii kenn ku fi ñëw tey ngir Yàlla moo la fi indi. Ah, gannaaw Yàlla ak Musukoro mi nga xam ne mooy borom kër gi, nekk suñu rakk, nekk suñu rakk ju baax, nga xam ne gannaaw Yàlla mbayeen suñ famille bi tey mën naa wax ne moo ko beesalaat, dajale ko. Waaw, suñ famille bi moo ko dajale waat, beesal ko. Ñu ngi koy sant Yàlla ci loolu. Xam naa liñ koy ñaanal fu mu toll nañ wax amin. Liñ koy ñaanal rek mooy gudd fan ak Yàlla dolli ko kattan. Loolu lañ koy ñaan waxtu bu ne. Dëgg la, fii buñ fooyatee jàng Alxuraan, ñu ñëw jàng si Alxuraan, dañuy ñëw pour barkeelu rek. Waaye mu ñun buñ ñëwut fii itam, fañ toog ñi ngi jàng Alxuraan pour moom, ñi ngi jàng Alxuraan pour wajur yi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Aja Musukoro Mbay. Ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral, ñaanal Yàlla fanu gudd, di ko ñaanal mbokk yi fi tas yëpp, kenn ku ci ne yal na Yàlla dolli sa wërsëg, dolli sa fan, barke yonent bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Aja Musukoro Mbay bi ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci mbokk gi. Gannaaw loolu ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tax ñu dajee fii leen di jàngale Alxuraan. Yal na Yàlla jotal yool yi, yal na Yàlla jotal yool yi te jéggal leen, jéggal képp kuñ fa fekk wala ku leen fa fekk, barke yonent bi, barke Cheikhu Tijaan, barke baay ak baayam. Yàlla nangu, Yàlla nangu, Yàlla nangu ñaan yi yëpp, barke yonent bi, barke Cheikhu Tijaan. Weeru koor wi dugg nañ ci ak jàmm, nañ ci génn ak alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci def Yàlla na ko Yàlla nangu yaa rabbi, barke yonent bi. Xam ngeen ne wax dëgg Yàlla bagage yi yëpp Musukoro yëkkati ko di ko jox nit ñi, moom wax dëgg Yàlla xam naa ñëpp la ñuy ñaanal barke ak doole ko, waaye kuy ñaan war nga koo ñaanal, ndax ku ko ñaanal sa bopp nga ñaanal. Ñu ngi koy sant, ñu ngi sant Yàlla di ko sant bu baax. Dëgg-dëgg daal li ñu bëgg a wax mënuñ koo wax, ndax ñun mënuñoo wax, lott nañ ci wax daal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yal na Yàlla faj xaaju yëpp, Yàlla may ñu fanu gudd ak wér yam, yal na Yàlla may njaboot yu barkeel tey fekkee seen njëriñ, barke yonent bi, barke Seexu Tijaan. Xay yëngu ci àddina bi yëpp Yàlla na ko Yàlla seddal ci barke weeru koor wi, barke yonent bi, barke Baay Ñas ak baayam, barke Seexu Tijaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ok, kon mu ngi noonu, mu nekkoon daje tey doon jàng alquran fii ci kër Seyda Moussou Koro Umul Fayda mu nekk.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, jotaay bi yàgg na lool, waaye lépp ci Yàlla rek la. Waaw, lépp ci Yàlla rek la. Dafa tudd Maata Mawlaana Moti Mawlaana, daf ko tudd ndax nit Cheikh Tidiane Sy dafa wax ne al maktuum, Yàlla na Yàlla yokk leeram, mun na wujjee ak nit ak xam fam jaaree. Nit booy wujjee moom da ngay xam fam jaar, waaye nit bu fekkee da nga xëy gis ko rek mu sotti rek, da nga ko def morom te fekk moom du sa morom. Loolu nag dafay feeñ ci lu bari. Balaa loolu Mariama yaayam daf ne woon ba mu amee doom, daf ne inni wadaatuha unsa wa laysa dhakaru kal unsa. Ay sama borom, man day jigéen laa am, dégg nga? Waaye nag Yàlla ne ko wa laysa dhakaru kal unsa. Góor ci firi mi gën a jege mooy jigéen bokkut ak góor, waaye wa laysa dhakaru kal unsa, góor bokkut ak jigéen ji ma la may. Man jigéen ji ma la may bokkut ak yenn góor yi. Waaw, kon du ne kuy takk tubéy rek góor nga.
Waaw, du ne tu koy takk tubéy rek góor nga. Loolu fa tabaarakallaa sunu xaaliqin, Yàlla na ko Yàlla fal ca loolu feeñ, Yàlla feeñal ko ci Seyda Muskoro. Ñu ànd fii dem Matam Lana, fa Matam Lana nekk, dégg nga, fa nekk tam délégation oto yu bëree bëree bëri lañ jël, lépp moo ci du essence. Alaaji Tijaan mii man fa laa ko gën a miinee, dégg nga, ñu dund fa xaal boo xam ne xaal bu yéeme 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 la. Waaw, xaal bu yéeme yéeme la, waaye ñëpp moo leen duyal essence, lekk gi dem ak dikk ci moom la, ci yoon weeg yëpp moom la. Loolu du caaxaan. Kóllëreem ak Hachim Misri waxtu bu nekk mu ngi gën a rafet, waxtu bu nekk dafay gën a rafet. Waaw, waxtu bu nekk rek ba te surafaaw yi ñëw fi jógee Mauritanie yëpp di ñëw, li gën a bëri ci ñoom këram lañuy dal ci Dakar, ba muy nekkee Dakar këram lañuy dal ci Dakar. Kon kooku moom, kon kooku jëmmi njariñ la. Te toujours moom dafay wax ne ragal péete dafay xañe wërsëg. Bu ñu ootee ci bàyyi kenn mënu ko ci bàyyi, kanam bu fekk yarewut, waaye bu ñu ootee ci bàyyi kenn mënu ko ci. Waaw, kenn mënu ko ci. Kër Baay gee ñu nekk ci Dakar, kër Baay gee loxoom dem na fu lu bëree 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 bëri, la loxoom dem na lu bëree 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 bëri. Te ku weddi loolu laaj ko Cheikh Abdourahmane Niass Mawlana Cheikh Ibrahima, yaakaar na boo ko laajee mu wax la jara. Jumaa ji kadalika def na, bàyyi na fi ay empreinte am yoo xam ne xaw ma kañ la fiy jógee loolu, ndax karo yu sokolaa yooyu doo fa jógee. Karo yu sokolaa yooyu buy dugg ci jumaa ji, yooyu ñu def nañu moom mi moo ko fa def. Kon wax dëgg Yàlla mu ngi liggéey, mu ngi liggéeyal tarixa bi, te mu ngi liggéeyal pay bi. Waaw, mu ngi liggéeyal, macha Allah, mu ngi te mu ngi def ci nit ñi, mu ngi def ci jaam Yàlla, njëriñal nit ñi la, njëriñal nit ñi la, nekkut pour boppam, njëriñal ñëpp la. Te li ñu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax na ko, loolu mooy dëgg. Te loolu nit dafay am njëriñ, nit njëriñ lañ koy bëggee, nit njëriñ rek lañ koy bëggee. Bàyyi dafa wax samam gañ na ko ma dem ba nit njëriñ lañ koy bëggee, nit njëriñ rek, ndax kenn du ko dee ñu lekk ko, nit njëriñ rek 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 lañ koy bëggee. Dégg nga, Moussa bi alayhi salaam bi mu ñaanee Yàlla Xaaroona ba Xaaroona ala ko fa xasafnaa bi wa bidaarihi al ard, ya mu suuf si lekk alalam, lekk ko ci boppam, nit ñi ne da nga ko añaanee moo tax nga di ko rey, alalam ji nga bëgg a jël démbay tey, démbay tey alalam ji nga bëgg a jël moo tax Moussa Yàlla ne Moussa ne alal ji dem, alal ji moom tim dem, te alal ji lu ko gën a bëri amut. Wa aatayna minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u bil usbati ulil quwwa, alal ji lu ko gën a bëri amut, waaye alal ji yëpp dem. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane daf ne léegi nag bi mu ayee loolu nag Yàlla ñu ne Yàlla wax ak Moussa ne ko Moussa yow kii da nga ko bindul moo tax nga rey ko, nga ñaan ko Yàlla, te Yàlla ko jox ndigal, Yàlla ko jox ndigal ci suuf, suuf si wan na ko ba pare mu wëlbati ko nag ne ko nag da nga ko bindul moo tax nga di ko def nii, waaye soo ko bindoon doo ko def nii. Waaw, bu door sa jaam doo ko def di. Kon foofu benn gendee ko bu ndaw, mbir mu nekk de ko natt sa bopp, mbir mu nekk bu xewee natt ko sa bopp. Lii bu doon man nan lay réagir, bu doon sama baay nan lay réagir, su doon suma yaay nan lay réagir, su doon suma jigéen nan lay def, su doon sama mag nan lay def. Mbir yëpp soo ko tënkee foofu rek yow da nga am jàmm, dootoo wax, doo wax kenn dara, doo wax kenn dara. Moussa ne ko i suma borom man yaa tax may mer. Cheikh Tidiane nag mu ne lu tax Yàlla mer Moussa Firaw kii Xaaruna dafa amoon njariñ, Xaaruna dafa amoon njariñ ci société bi, moo tax am njariñ ci société bi dafa baax. Koo xam ne bu amee ñëpp am, kooku dañ ko war a ñaanal Yàlla. Waaw, nit nag du ñàkk ku la, nit moo mënoo baax a baax a baax boo dem ba ci dëkk ci doy da nga ko la sànni kaddu, waaye yow bul gestoo, fam du waay surtout moroona, yow demal rek bul gestoo. Nit ki moom loolu mënta ñàkk, yooyu ñu lay wax ne dalilun alal kamal. Waaw, nit ñi li lay sànni kaddu loolu mooy tegtale yow da ngaa mat. Waaw, nit ñi nag koo raw mu dabee la kaddu, koo raw mu dabee la lamiñ, koo raw rek mu dabee la lamiñ. Kon loolu laa ci bëggoon a sànni, xam ne moom bëkk nekk Mawlana Cheikh Ibrahima la ci lu wér. Li ci des yi ci des ku xam yëfi ak social bi mu nekkee Usaamata ba ko yonent bi ebelee mu dem di xeex ci benn dëkk, ba ñëwee ba jub dëkk bi ñëpp daw, kenn des ci ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Ba mu ñëwee Usaamata rey ko ne ko waxu dëgg. Ba ko yonent bi yëgee, yonent bi dafa mera mera mera, lu tax nga di ko rey? Hal laa shaqaqta qalbahu, da ngaa waroon na xotti xolam bi ba xam da nga ci gis ndax gëm naam gëmut. Keroog sa Usaamata mu ne xellentoon keroog keroog su du ma nekk jullit. Dégg nga, nit ñi nag da nga leen di bàyyi ak seen bopp, waaye ku nekk ganaan kii gëm na kii gëmut, kii nii ak kii laa, nit ñi bàyyi leen seen bopp, parce que laa tusalu ammaa ajramnaa wala nusalu xaw ma la kenn laay ja waxee. Waaw, maa ta'maluuna, nit ñi Yàlla nañ leen bàyyi ak Yàlla. Ñun ne ñu ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax a baax, ñu ngi rafetlu sa taxawaay, taxawaay bu jekk la, taxawaay bu taaru la. Yàlla la Yàlla taxawu, Yàlla na Yàlla muur la mbalaanam suturaam, mbalaanam teraangaam. Yaa ngi ci ay projet yi nga xam yi ñu xam ñun ak yi ñu xamut, lépp pour njariñal nit ñi la. Yàlla la ci Yàlla dimbale ba mu sotti ci barke alquran, ci barke diine l'islam. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla def loolu. Innahu wali dhalika wal qadiru alayhi wa salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Man de dinaa ci dolli kaddu. Njariñ li de waxuma ko, waaye aja daal li nga xam ne moom laa ko gërëmee mooy yëg. Yëg laa ko gërëmee. Fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Yëg laa ko gërëmee, fu ma toll maa ngi koy ñaan. Yal na Yàlla xéwénal ay mbiram, xéwénal mbir képp ku fi teew ak sa njaboot. Barke yonent bi, barke Cheikh Tidiane.
Waaw, moom koy ñëpp ay sànni kàddu ma ñëw. Sëñ bi, li nga wax rek laa lay firndeel tuuti, ndax wa maa saxinaa illaa bi maa xallim naa. Gis nga, pour bëgg baay gi rek, man ci laa ñëw, bëgg baay gi te mooy lépp na ñun ñëpp daanaka ñi si jokkoo moom ñëpp bëgg baay gi leen jokkale. Li muy dund bu yàggul rek, benn xaritam bu ñu wax amee ay dara bokk ci ñi jiite lim jiite nii, ñu bokk ci kàngam yi, dafa am doom, mën naa wax ne yaakaar naa benn doom la ci moom, mu di ko maye. Man keroog laa ko futtil mbaxana, léppam ñu teg ko ci loxo moom mii. Mais ñu ne Sang Njaay xaw ma dafa am gàmmu caaxu coofiwér, mu ne mosoo xam ne Sang Njaay ci am na maanaam caaxu coofiwér la dëkk. Noonu lañ jógee dem ci gàmmu gi. Man gu naa jeexuma ci Yàlla, lu nekk nekk ci gàmmu gi, maa ngi calculer ndaw si parce que xam naa seen kàndoo, xam naa seen xaritoo. Mais ci gàmmu gi lañ fanaan ba ñëw fekk xew bi jeex. Sëñ bi, pour moo xamal la ne bàyyi ci la gën a jeex ci lépp loo ko gisee. Ñu bëri gis nañ ko ci àdduna nii rek, waaye amul soxla ci àdduna. Xam nga nag dafa am càngaay, dafa am nit day sangu ba duñ ko gis, ñu gisee que ne càngaay bi rek la, mais Yàlla rek rek moo nekk ci moom, moom lay dund. Kum jaxasool tam Yàlla rek lay ànd ak yow. Mooy li ki gën a tuuti ba ci kër a gën ndaw. Man daal loolu laay seede moom, bëgg baay gi foo ko natt weesu na ko.
Waaw oustaz, salaamaaleykum, ñu ngi leen ziar yéen ñëpp, ci nekk ci turam ak santam. Man ci lu may wax mooy ci Ansaaru Diin, ndax ñoo ba ak moom ñoo bokk di liggéey ci Ansaaru Diin. Léegi la fi président Ansaaru Diin jógee, muy Serigne Aliou Niang di Cissé Niang. Daf ne ma uutuma fa nga wax sama kàddu. Président commission sociale Ansaaru Diin Zeyda mii lañ ko dénk. Te lu tax ñu dénk ko mooy lu jiitu muy ñëw ci Ansaaru Diin, xam nañ ne day def social, te social bi muy def macha Allah moo gën a mat bu Ansaaru Diin doon def. Ñun ñëpp ñu ànd def assemblée générale, désigné ko ne yow yaay présidente commission sociale. Man mii maay vice président, maa topp ci ginnaaw. Mais ba mu ci duggee ba léegi, liggéey bi dafa gën a rafet, dafa gën a yaatu. Bu ñu buggee tuutal sax ne nombre bii la ñuy jox ndimbal, mu ne déedéet, yokku leen ko. Kon nag buñ teewee fii tey dinañ ko seede ne ku bëgg dimbale la, ku bëgg Cheikh Ibrahim la. Léegi rek toog nañ ci kaw, man ak moom ak Cissé Niang, léegi mu décanté fa benn situation boo xam ne yaakaaroon nañ ne kenn mënu koo décanté lu dul xalifa bi, waaye moom moo ko décanté léegi ci kaw ci téléphone rek. Te problème boo xam ne woon ci biir faydu bi la, ci biir dëkk bi la, mu décanté ko suñ kanam ñun ñëpp. Kon dinañ ko ñaanal Yàlla. Ñu ngi wax ci turu président nag Serigne Aliou Niang, nee na mu ngi koy gërëm, mu ngi koy sant, te mu ngi koy ñaanal Yàlla. Nu ko ñëpp waxee rek, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, yal na ko Yàlla may wér, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla dooleel, mébét yu mu bëgg yëpp yal na ko Yàlla mottali, te lépp fekk ko fi ci barke Baay. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Alhamdulillah. Xam nga Adja, jotaay bi, xam nga alquran, xam nañ fi mu tàmbalee, ñu tàmbali fa ba ñu yegg ci fa mu jeexee, waaye fa mu jeexee nag la tàmbalee. Xam nga jotaay bi meloon nañ ñu ko koy organiser ci nangam, waaye jotaay bu nekk lam doon lay nduru. Alquran mën nga fekk tey benn aaya am ci dégg tey, dem beneen yoon nga fekk ci beneen dégg, beneen yoon nga fekk ci beneen dégg. Mooy jotaay bi. Xam nga boo gisee ma jël micro bi, dama fekkee lu ngeen fekkewut yéen ci socialam. Te ki mu doon defal social du ne dafa ñàkk lu mu doon jëfandikoo, moom xam na ci dara, muy nijaayam Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Yàlla moo ma boole ak moom mii ci keppaara moom. Daf ko saxalaloon. Xam nga bureau la, bureau ak kër xam nga bokkut. Waaye daanaka semaine bu jot wala bokk ci li may seetlu, dina yónnee yàq boo xam ne bii daanaka njóobe njóobe ñu bari mun nañ ci añ, ànd ak ay njaay njaay ñoo fa gën a bari, kenn man ci laa bokkoon. Mu di ko toppatoo toppatoo boo xam ne bii oustaz wax na ma ci làmmiñam kontaante bu mu am ci moom. Moom mii wax na ma ci làmmiñam kontaante bu mu am ci oustaz. Su ma fekkee jotaay boobu, yaakaar naa ne war naa mun a wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim. Dhalika kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal akhirati yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu al-azim wa balagha sadiq mawlana rasul sadiqul amin wa asdaqul qaa'ilina wal musaddiqin wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa bihi mu'minun musaddiqun wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Wa radiyallahu an saadatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Talha wa Zubair wa Sa'd wa Sa'id عبد الرحمن بن عوف عبيد بن الجراح وحمزة العباس وجعفر وعقيل وحسن وحسين وفاطمة وخديجة وعائشة والسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين والتابعي تابعين لهم بإحسان يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان يوم الدين. اللهم اجعل قاضي ربي قلوبنا. اللهم نبر بقلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما في رضاك عنا. اللهم اجعل قاضي أمامنا وقائدنا الجنة ولا تجعل خلفنا سائق للنار. اللهم اجعل قاضي مشافيا مشفعا فينا ولا تجعل مائلا مصدقا فينا. اللهم اجعلنا ولا تجعلنا علينا. اللهم ارزقنا تلاوته نحو يرضيك عنا ولا تجعلنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريض إلا شفيت ولا عدو إلا كفيت ولا غائبا إلا رددت ولا عاصي إلا عصمت ولا فاسد إلا أصلحت ولا ميت إلا رحمت ولا عيبا إلا ستر ولا عسرا يسرت ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في سمنك وعافية إنك على كل شيء قدير وبإجابة جل الكرم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من آيات وذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبة رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا رسلك إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا هب لنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقارم علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضياع وحرج وامدد علينا من حماك الأمن سرادق ما حل بنا. اللهم احرسنا بأن لا تنام وكنفنا في كنف الذي لا يرام وجعلنا في جوارك الذي لا يخفى ولا يضام. اللهم إنا نضرب بك في نور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم بلغ صواب ما قرأناه إلى حضرة، بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلونا هدية واصلة ورحمة إلى حضرة سيد الوجود وعلى مشهود سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلونا هدية واصلة ورحمة متصلة إلى حضرة مولانا الشيخ إبراهيم. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلونا هدية واصلة ورحمة متصلة إلى أرواح آبائهم.
Amiin yaa rabbal.
ما قرأنا إلى حضرة مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maam Ousseynou Maam Adama Ndiaye, Ndiaye Pape Mamadou Ndiaye, Doumbia, Adja Nafi Dia,
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wa Suleymaan wa Farba wa Ayda Wad wa ruuxa Awi Njaay wa Safi Njaay wa ruuxa Usmaan Mbay wa ruuxa Abdurahman Ba. Allahumma balligh sawa ma qara nur ma tara hadina wa rasul wa rahmatan ila arwahi haula'i rijal wa nisan bi haqq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ila arwahi muslimin muslimat al-ahya minna wal amwat. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unsana wa hadirina wa ghaibina طاعنا واسنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا بزمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا ولم يهمنا من الدنيا والدين وكفنا أيدي المعتدين ولا تجعل فينا القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla na Yàlla jotal leen ko, Yàlla na Yàlla jotal leen ñaan gi, Yàlla na Yàlla jotal leen ñaan gi, Yàlla na Yàlla seddal seen barzaq, Yàlla na Yàlla seddal seen bàmmeel, Yàlla na Yàlla yaatal seen bàmmeel, Yàlla Yàlla leeral seen bàmmeel bi yàq Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla yéegal leen ci barzaqu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Yàlla Yàlla yéegal leen ci barzaqu Cheikh Tidiane dëkkaale yonent gën caa kawe ci illiyina bu jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla seddal seen kanam, Yàlla Yàlla barkel seen gannaaw, Yàlla Yàlla seddal seen kanam, Yàlla Yàlla barkel seen gannaaw bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla wàccee ci barab bi barkeb alquran, mbootam alquran, teraanga alquran, kaaraanga alquran. Yàlla ko wàccee ci borom barab bi, wàccee ko ci njaboot gi, ñu jege ñu sore ñëpp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ànd ak ndimbalam ak suturaam ak teraangam, Yàlla nañ ànd ak ndimbalam ak suturaam ak teraangam. Yàlla Yàlla faj xaajoo képp ku fi toog, illa képp ku fi toog loo fi mën a toogaale, Yàlla na Yàlla teggi ko ci jàqare ak jaaxle, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ku fi ràgg Yàlla nga am ko ràgg, Yàlla na Yàlla saafara sa jàngoro, saafara jàngoro xol yi, saafara jàngoro jëmm yi, Yàlla Yàlla saafara jàngoro xol yi, Yàlla Yàlla saafara jàngoro jëmm yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi toog aajo moom fi mën a toogaale sa aajo bi, Yàlla na ko Yàlla fajal ba nga teg sa bët teg ci loxo bi jaahi rasulillah. Yàlla na Yàlla wàccee ci ñun barkeb Ramadan bi, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, Yàlla na ñu ko Yàlla defal, lu mu ci diggee Yàlla ñu ko Yàlla jox, Yàlla nañ ko màng ci jàmm, Yàlla nañ màng koor gi ci jàmm ànd ak wér waq sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ Yàlla baawanal géeji wërsëg gi ak géeji teraanga yi jëmee ko ci ñun bi jaahi rasulillah. Barki waral jotaay bi muy Seyda mu, Yàlla na ko Yàlla wattu, wattu ay magam ak rakkam, Yàlla na Yàlla wattu leen, Yàlla na Yàlla jotale seen i càkkutéef, Yàlla na Yàlla jotale seen bëgg-bëgg ak seen muraado waq sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu yëngatu Yàlla na ci ànd ak ndimbalal Yàlla ak suturaam ak teraangam, lépp lu mu ci yëngatu Yàlla Yàlla ak ndimbalal Yàlla ak sutura ak teraangam bi jaahi rasulillah. Ay sembam ak bëgg-bëggam Yàlla na Yàlla sottal ko, Yàlla na ko Yàlla sottal, Yàlla na Yàlla nekk di ndimbalam fi jamil umuri wal ahwali wal afaali wal aqwali wal harakati wa sakanaati. Yàlla Yàlla nekk ndimbalam ci mboolem barab yi ak ci mboolem jamono yi, Yàlla Yàlla nekk di ndimbalam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko Yàlla jokkale ak lépp lu mu bëgg a jokkoon, Yàlla ko Yàlla jokkale ak lépp lu mu bëgg a jokkoon, Yàlla ko Yàlla jokkale ak moom, Yàlla ko Yàlla may najaax ak tawfiq, Yàlla na ko Yàlla may najaax, Yàlla na ko Yàlla may tawfiq, Yàlla na ko Yàlla may najaax, Yàlla na ko Yàlla may tawfiq bi jaahi rasulillah. Ay sembam yi jëm ci alquran ak ci daara yi ak ci lépp, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ay sembam ak bëgg-bëggam yi ñëm ci daara yi ak ci xadaratu bi ak ci lépp, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ay bëgg-bëggam Yàlla moo ko xam, Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla jox bam ne alhamdulillah lii laa bëggoon am naa ko, ànd ak wér ak mucc ak muccile biir ak biti bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla ko Yàlla taxawu ci zaahir, taxawu ko ci baatin, sàmm njaboot gi, Yàlla Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla Yàlla méngoo leen, Yàlla Yàlla xaar leen bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dem Yàlla ànd ak ndimbal, Yàlla ànd, Yàlla Yàlla ànd ak ñoom, defal leen lépp luñ bëgg ci seen barzaq, des ak ñun defal ñu lépp luñ bëgg, te Yàlla ñu ko Yàlla yàgg taxawee, Yàlla nañ ko yàgg taxawee, Yàlla nañ ko yàgg taxawee bi jaahi rasulillah. Dëkk bi Yàlla fi Yàlla dolli jàmm ak sutura ak teraanga ak naataanga. Réew mi Yàlla fi Yàlla dolli jàmm ak sutura ak teraanga ak naataanga. Bépp tëjili bu Yàlla xamal ci mulk ak malakoot, Yàlla na ci Yàlla def suñu dimbal. Bépp tëjili bu Yàlla xamal ci mulk ak malakoot, Yàlla na ci Yàlla def suñu dimbal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fi ñëw ci jotaay bi, Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla méngoo leen, méngoo seen njaboot, Yàlla Yàlla méngoo leen, méngoo seen njaboot, Yàlla Yàlla nekkal leen ci barab yi ak ci jamono yi, nekkal leen ci jëmm yi, nekkal leen ci rox yi, nekkal fi jëmi shuun al ahadiyati, ñu dellu ci jàmm, salimina ghanimina farihina mustabshirina.
Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla defal ñu loolu. Yàlla na Yàlla taxawuñ ci zaahir, taxawuñ ci baatin. Yàlla na Yàlla taxawuñ ci zaahir, Yàlla na Yàlla taxawuñ ci baatin. Jéggal ñu, jéggal suñu waajur yi, jéggal suñu mboolem mi xeet ci ndey ak ci baay, jéggal mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yëkkate ba ñu kaw mu téyel ñu boppam ci darajaay alquran. Yàlla na Yàlla yëkkate ba ca kaw mu téyel ñu boppam ci darajaay alquran. Dox suñu diggante xiif, dox suñu diggante rafle, dox suñu diggante ñàkk, dox suñu diggante feebar, dox suñu diggante gàtt fan, dox suñu diggante mboolem musiba yi balaay seen far bi. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Xare yi nga xam ne ñi nga tàkk ci àddina bi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xare yi nga xam ne ñi nga tàkk, Yàlla na Yàlla jàmmal xare yi nga xam ne ñi nga tàkk ci àddina bi. Xare yi Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla nañ ci dégg doy, Yàlla bu ñu dara jafe, Yàlla bu ñu dara jafe. Allahumma la sahla illa ma ja'altu sahlan wa anta taj'alu hazan idha shi'ta sahlan. Allahumma la sahla illa ma ja'altu sahlan wa anta taj'alu hazan idha shi'ta sahlan. Yàlla Yàlla yombalal ñu, Yàlla na Yàlla yombalal ñu. Loxo yi Yàlla na tooy xepp ak teraanga, loxo yi Yàlla na tooy xepp ak alal, xol yi Yàlla na tooy xepp ak bëgg Yàlla ak bëgg ñooñ Yàlla ak xam-xam buy jëriñ ci àdduna ci àllaaxira. Ma ñu ngërëmam lu màgg la, ma ñu ngërëmal yonent bi, ma ñu ngërëmal suñu sëriñ yi, ma ñu ngërëmal suñu waajur yi, sax ci yoonu mag ñi, defal ñu barke bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla taxawu borom kër gi, Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla xaar biir ak bite, Yàlla na ko Yàlla suturaal biir ak bite, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba ca kaw mu teel ko boppam, Yàlla na ko Yàlla roof wér, Yàlla na ko Yàlla roof wér, Yàlla na ko Yàlla roof wér bi jaahi rasulillah. Yàlla na himma ànd ak himmatu Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla na ànd ak himmatu Cheikh Tidiane, Yàlla na ànd ak himmatu Cheikh Tidiane ci lu mën a ne, ànd ak maqaama Alaaji Abdoulaye Niass ci lu mën a ne bi jaahi rasulillahi salaam, ànd ak barkeb ay waajuram ci lu mën a ne bi jaahi rasulillah, ànd ak ruuxaanit rasulillah ci lu mën a ne bi jaahi rasulillah. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla defal ñu loolu. Faj suñu xaajo yi, faj aajo yi képp ku ñu dénk boppam, dimbale ñu, dimbale suñu am di jàmm yi, dimbale képp kuy dimbalante ñun ci wax ak ci jëf. Mën na ko, yomb na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, qad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram. Allahumma hadha du'a minka al ijabatu wa hadha al juhdu minna wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibb al-qulub wa dawaiha wa afiyat al-abdan wa shifaiha wa nuri absar wa diyaiha wa quti al-arwah wa ghizaiha. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yastasqa al-ghamam bi wajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi kulla ma wa nafasin ba'da kulli ma'lumin lak ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tunjina biha min jami' al-ahwali wal afat wa taqdina biha jami' al-hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayyi'at wa tarfa'una biha laka darajat wa tuballighuna bi aqsa al-ghayat min jami' al-khairat fi al-hayat wa ba'da al-mamat wa taftahu lana bi abwab al-khayr wa rida wa sa'd wa taysir wa tughliqu bi 'anna abwab ash-sharr wa sukhti wa shaqawati wa ta'sir wa takuna biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla guddal sa fan, may la wér.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.